Kii jël deux, kii jël trois, quatrième, cinquième, sixième. Man nag bëgguma lu ñaaw ndax ñoom ak man ak ñoom ñoo far. Ba tax na ma ne ñett ñi nga ñi jiitu ñëpp, kenn ku ci nekk dinaa la jox 1 million, kenn ku ci nekk ci ñoom. Premier bi, deuxième bi, troisième, quatrième, cinquième, sixième, kenn ku ci nekk ci ñoom di nga am 500 000. Kon xanaa kenn du mer, waaye mënut a ñàkk ci compétition bi ñu ne P, ne deux, ne trois, ne quatre, ne cinq, daan ne six. Et puis yaay nekkoon ci jury bi, te jury bi sax xeex amoon na fa. Sën sëy ak Adama Kandé dañ doon xeex. Yaay ani loo ci sànni, waxal gaaw balaa ma ñëw.
Asalaamaaleykum gune yi.
Dégg leen bu baax. Ku ne xam ne Ajaratu Soda Bamba bu ñu nee mën naa toog, war ngeen koo mën a gëm. Bu ñu nee bokk na ci membre jury yi, mën ngeen koo mën a gëm. Damaa organiser waaye juré wu jugé wu ma kenn, xaw ma kan ak kan ak kan ak kan. Ñoom ñu nekkoon ci biir, Père Bekaay la, sën sëy magu télé bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo meññ 2STV ba mu am 20 ans. Madame Sarr amoon na diététicienne, xamuñu ko te mi ngi woon seen biir. Am na critères yu bari yoo xamante ne mi ngi woon ci biir. Ñoom gis nañ lépp, gis nañ GoPro yi ci biir foofu daal tojoon na.
Man daal damaa ñëw toog rek seetaan.
Maam yaay nga ne.
Maam yaay Zalo.
GoPro yi dafa leeral lépp. Werante bu njëkkee am lundi premier 11 13, da ngay seetaan sa bopp. Ku contesté rek seetaan sa bopp 11 13.
Bisu ngoone.
Ay te yaay.
Yal na Yàlla musal ci seytaane, musal nu ci cat ak bët ak xam. Xale yi kenn démérité wu. Tabarkalla macha Allah, xale yu góor yi taxaw sax.
Waaw, première édition la rek.
Ñoo war na noo xam ni bu ne Sénégal mën nañu palaat yi.
Ay waay xëcca.
Xale yi mën ngeen a togg.
Yow laay saraxe de résultat yaa koy wax.
Ah yow bisu ngoone doo ma dégg.
Yaay waxal.
Dama ne góori Sénégal gune yi kontaan nañu, nga xam ne gune yi mën nañu togg suñu palaat yi, waaye bàyyi ko mu xam xamal rek. Man ak ñaari baat rek laa leen di wax. Parce que Seex Saaliwu Mbàkke ku mënta togg amul fii, amu fi de. Man juróomi siwo yu ndaw laa am, kenn ku ne ci mën na la sawar ma yóbbu sama kër. Bii su ngoone nag tabarkalla macha Allah, ñaari première amul, ñetti première amul, ñeenti première amul, benn première am. Pincez tout chocolat, frappez le balafon, c'est tout.
Plat bi nga toog ku ci nekk visible, gis nga li ñu defaral mu leer rek.
Na leer rek.
Nit ku baax la bàyyi nga toog aji mas boo ko tiit.
Bii suba gu la.
Nay leer.
Na leer.
Na leer.
Ñoo leen avec discipline.
Di law be caw ju a yaakaar de nii ku ci nekk visible, gis nga li ñu defaral mu leer rek.
Na leer rek.
Nit ku baax la bàyyi nga toog aji mas boo ko tiit.
Bii suba gu la.
Nay leer.
Na leer.
Na leer.
Ñoo leen avec discipline.
Di law be caw ju a yaakaar de nii sari babe.
Xanaa xamoon ni indiscipline sax nit dina ci perte wala la bari.
Dëgg la.
Ne leen nojju yor ko def nii.
Waaw. Kenn jiitalu.
Man juróomi siwo yu ndaw laa andi.
Yaay mu gaaw rek, mu gaaw balaa résultat yi di ñëw. Ay ca Kheucha ñu tam yaay Soda yaa may dee.
Alors c'est le moment tant attendu, les amis. Je sais comment ça a été difficile pour les répartir. Mais nous avons fait de notre mieux. Et en sixième position, la ñuy commencé wala troisième position. Vous commencez.
Samba Diarra.
May la ñu tuuti rek.
Sixième position la ñuy commencé.
Alors les amis,
Sixième numéro 6.
pour les résultats, numéro 6, nous avons Tické Laobé en sixième position. May leen ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax, s'il vous plaît. Tické Laobé en sixième position, machallah, magnifique.
Jox nañ ko sachet cadeau.
Jox nañ ko, ñu jox ay cadeau ba pare.
Sachet cadeau Tické Laobé, sponsor bu ci nekk jox na ko sachet cadeau, waaye am na 500 000 francs. Tické Laobé, critères yi nga xam ne jury bi ñoom wax nañ ko.
Mère Soda moom moo toggoon caw Juuf bi.
Man maa ngi toog bi ñu koy wax.
Te ceebu lawbe bi, lan moo tax Tické jël sixième position?
Ah, li tax mu jël sixième position.
Coco Tex moo la jox ci bi, ndax moom nee na Tické Lawbe fansam la.
Koko Sex moomu moo la jox piis bi.
Madame Kayre, ñu ngi lay jaajëfal fële ca Liberté 6.
Am na keneen sax ku la may billet.
Waaw.
Nee na nag boo àndul ak man du la ko jox. Jeex na, d'accord nag.
Cinquième position, yaay.
Léegi nag ñu ñëw cinquième position.
Parce que ñii après il faut ma invité leen plateau confrontation, ñoom ñëpp ñu toog.
Eh, taxaw leen ah, taxaw leen ah.
Alors, en cinquième position, selon vous, kan moo jël cinquième? Ah? Ah? Alors, en cinquième position, nous avons Borom C'est bon Adji Mass.
Borom c'est bon.
Aji ma déedéet, bu ñëw ci jury bi.
C'est bon.
Aji arrière la garaawul. Aji
Damay dem recours. Eh, taxaw leen nag, taxaw leen ak discipline.
aji recours bi, aji recours bi confrontation la, amul problème. Recours bi confrontation la, nga wax ñu tegal la say élément ci biir GoPro, parce que Adji Mass jury bi ne.
Eh,
Mass.
borom c'est bon.
Aji Mass déedéet, bu ñëw ci jury bi.
C'est bon.
Aji arrière la garaawul.
Damay dem recours CNG.
Aji
Damay dem recours. Eh, taxaw leen nag, taxaw leen ak discipline.
aji recours bi, aji recours bi confrontation la, amul problème. Recours bi confrontation la, nga wax ñu tegal la say élément ci biir GoPro, parce que Adji Mass jury bi nee na par minute da nga doon jël sa togg yi di daw ak ñoom.
Eh,
Boo ko tey am na benn instant jël nga géej gi dugal sa loxo ci biir mbalam mi, yëkkati yéen bi tegaat
eh, eh, calme-toi, calme-toi. Les cocos chantent ne jouent pas.
lépp ci GoPro bi.
Je veux le vie.
Non, Adji Mass am na 500 000 francs.
Écoutez bien. Cham, Asa Mbay benn ndaw dëgg Tuuba kenn démérité wul.
Ma ne
Barke Seex Saliou Mbacké, man li ma gën a intéressé, teew leen musique bi.
non, loolu Adji Mass am na 500 000 francs.
Sama yaay bëggul loolu lañ tey
Pour mu leer, sponsor yi kenn ku ci nekk jox nañ ko cadeau.
sama doom la.
Xëca ayca mu gaaw. Samba Diarra yaramam dafa tàng te heure bi jot na.
Xam nga lu nu bëgg bisu góor, xam nga lu nu bëgg ñu def ko ñoom.
Waaw waaw,
Kenn ku ne buñ la joxee sa résultat bul jóg, taxaw fi nga taxaw, daal di xaar sa morom ñëw nga accompagner ko. Li ngeen def lu jafe la, amul fenn.
dëgg la.
Bokk ndey, bokk baay, bokk dëkk, àdduna sépp toog. Tické, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Tické heure beeg yooyu yëpp dafa amoon temps, lépp ci la bokkoon. Critères yi bari ku polémique di ngeen xam ni may kàpp du man.
Tické, Tické, problème bi mooy wóor na Yàlla ñi doon siise xamuñu leen sax, waaye dama bëgg ngeen taxaw.
Ku jeex jàmm la nii,
Yéen nag, yéen de doo wax ñu ñuy déglu.
ku jeex la tàkk jàmm la nii, ragal dara bu ma paagal.
Ma leen ñaari baat. Li ngeen def moo jafe.
Waaw,
Seen palaati réew ngeen tax moom ngeen togg.
ma ne Tické ndànk rek, nara woon am dara 500 000 nga am ndànk rek, 500 000 francs du ay caaxaan.
20 sax ngay am leen.
Doo ko am, da nga koo mérité.
Waaye bu ñu may leen nu bisu.
C'était pas évident. Am nga sa fukki morom yoo xam ne mënoon nañu bokk, waaye yow la ñu choisir ci njëkk rek.
Alors, c'est reparti.
Waaw,
Gars yi, en quatrième position, kan ngeen ko foog?
ah
Kan ngeen ko foog?
waaw,
Ah? Alors, en quatrième position, d'après les résultats, nous avons Mame Ndiaye Savon en quatrième position.
dañuy juger normalement. Waaw, Ndiaye c'est bon.
Ayca, taxaw leen ñu continuer.
Ma ne taxaw leen.
Alors, Mame Ndiaye également à 500 000 francs.
Mame Ndiaye Savon am na 500 000.
D'accord.
Alors trois yi des ñoom ñëpp ku ci ne am na 1 million de francs CFA. Ñett ñi mujj ñëpp am nañu 1 million de francs CFA.
Troisième position.
Alors, en troisième position. En troisième position.
Troisième position.
En troisième position, kan ngeen ko foog? Kan ngeen ko foog? Kan ngeen ko foog? Alors, en troisième position, nous avons Mbaxalu Bari Ndiku.
Léegi nag des na ñaata nit? Des na ñaari nit.
Kheucha.
Des na ñaari nit, ñaar ñaar.
Ndiku am na 1 million.
Des na ñaari nit.
Ma ne Ndiku am na 1 million. Kheucha, dañu ñëw ci deuxième position bi balaa ñuy ñëw ki jël raw gàddu gi.
Alors,
Yaay, xam nga ñoom ñëpp dañu war a ñëw confrontation parce que sponsor bu ci nekk daf laa teral encore.
d'accord. Ça sera quand pour confrontation bi?
Lii première édition bi la parce que deuxième édition bi day amaat.
Ok.
Tey Astou Laobé war naa bokk, Ndeya Boté war naa bokk, Alimzo Coppet war naa bokk,
Waaw. Ndeya Bouté la invité lundi.
yaay war naa bokk, Badiane dafa war a bokk.
Ndeya.
Ñi war a bokk Sénégal bari nañ.
Inch'Allah.
Dañu njëkk a jël type bi rek ndax lu rafet lu ñuy continuer. Defe naa Sénégal ñoom ñi ñëpp bégal nañ Sénégalais yi ci 2 jours yi. Kheucha, sans plus tarder ñu ñëw ci premier bi ak deuxième.
C'est la finale. Alors, dañuy décider rek ki jël P, keneen ki moo jël deux. On est d'accord?
Waaw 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 waaw.
Ki jël P, keneen ki moo jël deux.
Non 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 non. Écoutez-nous.
C'était la première édition. Togg Star dañ ko mën a tuddee. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk ci jongante bi def na la ko war. Alors, d'après les membres du jury,
Xale yi, xale yi. May leen ñu waay sabar yi. Xam nga tam lii grand, xam nga li importance mooy nañ déglu.
d'après li ñu xool ci ñoom, ma waaw
Nañ déglu. Lii fa mu rëy la.
ñu déglu.
Lii ambiance bu neex la. Lii dund gu jeexul la. Te sagal ngeen ndax nga da ngeen a wane ni fi ngeen juddoo, fi ngeen màggee, lii si.
Lu rafet lu ñuy continuer. Defe naa Sénégal ñoom ñi ñëpp bégal nañ Sénégalais yi ci 2 jours yi. Kheucha, sans plus tarder ñu ñëw ci premier bi ak deuxième.
C'est la finale. Alors, dañuy décider rek ki jël P, keneen ki moo jël deux. On est d'accord?
Waaw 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 waaw.
Ki jël P, keneen ki moo jël deux.
Non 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 non. Écoutez-nous.
C'était la première édition. Togg Star dañ ko mën a tuddee. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk ci jongante bi def na la ko war. Alors, d'après les membres du jury,
Xale yi, xale yi. May leen ñu waay sabar yi. Xam nga tam lii grand, xam nga li importance mooy nañ déglu.
d'après li ñu xool ci ñoom, ma waaw
Nañ déglu. Lii fa mu rëy la.
ñu déglu.
Lii ambiance bu neex la. Lii dund gu jeexul la. Te sagal ngeen ndax nga da ngeen a wane ni fi ngeen juddoo, fi ngeen màggee, lii seen cosaanu togg man ngeen ko. Loolu ngeen wane, loolu fierté la. Léegi nag ñu ñëw ci
Alors, selon vous, kan moo jël P ma xool? Attendez, attendez. Selon vous, kan moo jël P? Alors, pour ce soir, la première, c'est hein?
wuy Samba Diarra.
C'est Pendo Guissé.